Kenn Yóbbu sa kër place Bébé Bass loolooy ndigal li.
Da ngaa bëgg a wax.
Nga xam ne mooy Lady Diama, mu ciy joué kii bu am solo. Sans plus tarder, dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, ñu xaw a briefing, waxtaan bu ndaw a ndaw. Zahra, noo def?
Ah, lii de neex na.
Sama xarit.
Waaw.
Ne woon naa la bul ma interview.
Nee non, bàyyi rek ma interview la. Tey ñu daal lay gis ci Kaay Ndogu bi, mu nekk sa deuxième édition. Ni nga ñëwee woon daaw ak ren bi, c'est diamétralement opposé, ndax ci ren bi gëj nañ ñu ràndee ki nga xam ne moo di Zahra ci série bi, lu ci mel ni Lady Diama. Changement boobu, qu'est-ce que ça te fait?
En tout cas, ça me fait du bien parce que rôle la boo xamante ne nii man ça m'a beaucoup appris dans la vie, waaye parce que tey da ngay génn mairie nga romb la, ñu naan la aji, tu vois, bokkul ba léegi ak Faala bi doon jouer impuissant. Faala bi doon jouer impuissant mën na sol lu gàtt sax génn si biti, mais léegi aji bi da lay éduquer à tellement que tey booy génn sax da ngay sóoraale dajeeg maire yi, parce que xam nga doo sol di siire ba pare dajeeg maire yi ñu lay nuyu ba pare, mooy lool, voilà.
Ba pare sax, même bu dul loolu, dafa changé même lu baree bari ci sa dund, parce que liñ daan gis ngay sa li ñu ko waxee, sa vidéo yi ngay def léegi ak sa photo yi, lu ëpp da ngay def hijab, nga muuru. Lan moo waral loolu? Parce que loolu bi may ko laaj, wala da nga décider def loolu?
Non, décidé wu ma ko, loolu rôle la rek.
Mais même après rôle bi sax da ngay dund loolu, dañ ko seetlu.
Loolu nga gis.
Waaye parce que xamoon nañ ko ak def greffage plus sexy, mais boo xoolee léegi ay TikTokam, léegi day sol lu yiw rek.
Mais da ngay xool rek, gis nga avant ngay tourner ak léegi, c'est pas pareil. Bi mën naa ne sama quatrième série la, tu vois, mais série bu nekk ak série bu mën nga dajeeg série boo xam ne moom moo lay gën a booster, je veux dire. Te man Lady Diama daf ma booster de trop. Dafa tax, comme ni nga ko waxee, dafa tax ñu bëri gën maa xam, tu vois, voilà.
Mais ak xamel bi, amul benn changement ci sa entourage? Parce que des fois ci say côté ami mën nañu envoyer message mu xaw a yéex tontu bi, parce que temps bi mën na bañ a bokk, ba ñuy wax yenn baat yi dafa yëg boppam wala succès beeg yooyu, amagoo ci genre yooyu?
Mën na am, mais déggaguma ko de.
Parce que des fois niñ la doon envoyer message, mën nañu koy envoyer, des fois ñu envoyer la ko mu am retard, ñu ni dafa yëg boppam parce que série bi wane na ko léegi.
Non, man nag, pour te dire, Snap laa gën a focus, parce que benn numéro laa te numéro boobu mooy sama numéro commercial. Numéro bi moo nekk numéro commercial. Boo xoolee sama WhatsApp, message yi dafay bëri de tellement que du ma mën a tontu ñëpp. Des fois damay obligé fay connexion bi pour mën a tontandoo ñu bëri, ma taalaat ko pour affaire bi dem. Du ñàkk nag, parce que nit ku nekk ak ni ngay gisee, dina am ñoo xam ne dañ naan kii dafa yëg boppam, wala léegi xamul boppam, léegi commencé na lii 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 ni du ñàkk, du si ñàkk, du si ñàkk. Mais nag boo nekkee actrice, attends-toi à tout. Da nga war a pare ba pare pour mën a engagé wu. Tant que pare woo rek, doo si mën a dugg.
Kon psychologiquement Zahra pare na.
Zahra pare na bu yàgg, bu yàgg, parce que tey jii nii am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne critique yi la nit ñi di critiquer da lay yàqal lu bëri, alors que man au contraire sama source de motivation la en fait. Daf may motiver. Tey su ma romboon nga naan ma Zahra mi xoolal lim sol wala nangam, Zahra mi xamul boppam, wala aji rôle bi mu joué ak moom c'est pas pareil. Mais bon, loolu rôle la, kooku aji la, mais man je suis Zahra en personne. Yaa ngi gis, mais man képp bépp nit bu may critiquer rek, jàppal ne man danga ma nekk di motiver, mais nekkoo di ma déstabiliser. Exactement.
Ba pare li ci gën a doy waar, maanaam ci sa rôle bi da nga nekk ci peau bi carrément, da nga ko mës a dund wala da nga ci mës a jaar?
Pourtant non, loolu dama ciy remercier waale Pod ak Zé, parce que jàngal nañ ma lu bëri ci cinéma, jàngal nañ ma lu bëri ci cinéma franchement, parce que boo ñëwee, Zé mën na la encadrer de telle sorte que yow tu seras dans la peau, tu vois. Boo ñëwee dalay naan carrément Zahra, moom mooy jékki-jékki ñëw nee la rek aji jooyal. Zé da ngay toog mu ñëw ne la aji jooyal.
Nga jooy.
Nga jooy naturellement.
Est-ce que nekk da nga ko dund lu mel ni trahison?
Non, mais cinéma, pour te dire, y a de ñaari type nit ñoo am, ñaari façon nit. Da ngay xool comme oto rek, dafa am essence, am gasoil. Dafa am nit ñoo xamante ne ni ay gasoil lañ, donc foog nga ne leen da nga war a jooy, ñu préparer ko, xalaat li leen metti, wala soit ñu toog déglu musique dooray jooy. Mais am na ñoo xam ne ay essence lañ comme man. Man il suffit nga ne ma Zahra jooyal, je pleure.
Lan la, da nga sensible wala da nga mës a dund trahison?
Pourtant non.
Pourtant nag si les gens ci yenn commentaires yi dañuy wax ni que dafa mës a dund genre trahison bi, trahison koo xam da nga nekkoon ak sa mec mu changé, est-ce que nekk? Parce que li nga ciy nekkee dafa
Non. Non, mais franchement non, Non, man je me dis tout le temps que nit boo nekkee ak moom, nekk nga ak moom, mais boo leen bàyyante aussi, c'est parce que da ngeen war a bàyyante fi kenn ku ci nekk am nga ex.
Est-ce que bàyyiwuñu Zahra?
Man kenn du ma bàyyi, man maay bàyyiwaat waaye.
Léegi ñu daal ñëw ci un peu célébrité, ñu naan célébrité yi duñu sëy, genre te ñu ëpp ñoom la ñuy takk et tout ça. Est-ce que côté boobu noonu Zahra préparé wu na ci ak mariage, ñu xaar ko kañ?
J'ai pas compris.
Ci côté célébrité, des fois ñu wax ni ñi nga xam ne dañoo xaw a siiw, pour ñu sëy problème lay nekk au fait, wala duñ toog seen néegu sëy, dañuy dem dikkaat parce que seen tur du leen may yenn yi, parce que gis nañ divorce yu bari ci célébrité yi. Ban jàngat nga gis ci loolu?
Non, man je me dis juste que ñàkk xamante moo am, parce que nit mënoo ko xam à 100%.
Suñu xoolee le cas de Betty et Baye Ndiaye, peut-être instant bi xam nga
Loolu moom du ma si wax franchement, parce que xamuma seen histoire nu mu demee ba pare, ñoom ñaar ñëpp xaw ma si kenn. Donc sur les réseaux juste laa leen xamee. Donc
Waaw, mais dañoo bàkkante ñu ne ñi nga xam dañoo siiw duñu nekk ay sëykat. En tant que nga nekk célébrité, ban jàngat nga am ci loolu?
Mais bari na ñu siiw ñoo xam ne ba léegi ñoo ngi seen néegu sëy, bari na. Donc bu ñu xool ñi nga xamante ne dañoo tas rek ñuy focus si ñoom. Am na ñoo xamante ne ñoo ngi seen biir néegu sëy ba léegi, kenn mësu leen dégg si dara. Sumbulu moo ngi ci sëyam, tu vois, Kati moo ngi si sëyam, Lisa aussi moo ngi si sëyam, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne mënoo leen lim. Donc bëri na ñu siiw ñoo xam ne ñoo ngi seen biir néegu sëy. Waaye c'est vrai que instant bii nii tas yi bëri na et tout, mais Yàlla baax na, peut-être xëy na Yàlla moo ko dogalee noonu. Voilà.
Ana Amiléa?
Amiléa mu ngi fi.
Joué ak moom série ndax yomb na?
Ah bien sûr, nit ku baax la, franchement nit ku baax la, amul benn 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 problème. Nit ku oyof, bay wër nit ku oyof rek, jàppal Amiléa Jaariyatu Sow, elle s'appelle Jaariyatu Sow, jàpp ko, nit ku baax la. Moom mooy ñëw plateau, gis la nekkoo de bonne humeur, mu ñëw xëcc la naan la bébé lan la, tu vois. Ba ñëw man dama koy naan yow ñëpp say vie lañ, parce que day ñëw naan la ma vie lan la. Mais nit ku baax la franchement. nit ku baax la.
Mais Mass ñu Dugg foofu, Amiléa sa xarit la.
Sama xarit la.
Te gars yi ñu ngi koy jiiñ ak star kii, waykat bu mag bi, vu que sax ne nañ moo indi problème ci sëy bi, moom digganteem ak Wally Ballago Seck.
Li loolu?
Nee nañ ñoom ñaar dañoo nekk en couple, loolu sax moo waral fan yi problème am.
Yëguma lool.
Parce que en tant que xaritam, yow yaa ni bébé la lay woowee, kon ku lay wax bébé sa proche la.
Sama xarit la. Sama xarit la, mais loolu yëguma ko franchement.
Nee nañ moo waral cause bi de.
Ah, yëguma lool, mais je pense que Mame Ndiaye Savon nee na fekk na jabaru Wally kër Wally.
Est-ce que fekk fa Amiléa?
Non, loolu moom yëguma ko franchement. Loolu moom yëguma ko.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, amaat mbégte, contentement, c'est fut un réel plaisir ñu partager ak yow. Lan ngay wax gars yi ñu xaar ko ci yow?
Lu bëri nañu xaar, lu bëri waaye, parce que actrice la. Nuñ ma joxee rôle aji bi ma joué ko, buñ bu subaa mun nañ ma joxaat beneen rôle boo xamante ne ni du aji mais bandi lay doon.
Te da ngay assuré.
Te damay assuré.
Laf cat.
Laf cat.